Ñun nag ndaw ñi waruñu fee mën a nekk am yenn genre nit yoo xam ni dañ leen di tontu, waruñu koo def parce que loolu du sunu warteef. Parce que ay nit lañ yoo xam ni yéen ñi leen di dagg seeni vidéo, ku ci déglu seeni kii ay ree lañ leen di def, wala nga naan acam kii ya mën a fe nag lam wax ak kon wax yooyu jërul di dagg di leen publicité.
Naby Vision.
Heure bi waroon nañoo fekk ñoom ñu génne ay millions di fay communication, mais duñ ko def. Lan moo tax duñ ko def? Yéen a ngi leen koy defal, yéen a ngi leen koy defal. Kon loolu bàyyi leen ci xel. Ñu focus ci sunu projet bii, ñaaxaat sunu dirigeant yi ni leen justice ci sàcc yi ci réew mi. Waaw, justice ci criminel yi ci réew mi, justice ci agresseur yi ci réew mi, justice ci ñi nekk ci réew mi di def ay sacrifice. Ndaw ñi loolu la ñuy réclamer, justice pour ndaw ñi am liggéey. Alalu réew mi ñi ko sàcc bis buñ ko génne woon, Prodac gi léegi mu départ. Prodac gi léegi mu départ, te Prodac bi buñ ci départoon pour sunu autosuffisance boo xam ne nii, sunu ceeb boo xam ne sunu ñebbe, sunu bele, sunu mboq, sunu lépp du am na loo xam ne duñ ko jéggaani. Bu ko defee waa Kajoor, waa Bawal, waa Siin, waa Saalum, waa Njàmbur, ñépp ñu taxaw tey jàpp ci gerte gi, mën a am sunu diw bu baax, diw segal. Léegi ñu am Sénégal goo xam ne tey maara day taale. Loolu nag sàcc yi, ndaw yi ñu ngi damaane sàcc yi ñu traqué leen. Waaw, sàcc yi nañ leen traqué. Moo xam sàcc yi nga xam ne ay institution lañ woon, dafa am ay bànqaas yu ñu leen dénkoon.
Naby Vision.
Ñu wëlbatiku jël alal ji sàcc ko di dem ci yeneeni sàcc di ko fa rawale. Ñii ñu naan leen soi-disant ay kilifaak ñépp nañ leen topp ñu génne alalu réew mi. Loolooy dëgg. Sonko, li tax ndaw ñi àndoon ak yéen, yow ak président de la république Bassirou Diomaye Faye, ñu leen di ñaanal Yàlla, dafa am lu ñu metti ci réew mi. Loolu ñu metti ci réew mi nag bari na ci loo xam ne gis nañ ni lii moom waxagu leen ci dara te da ngeen cee war a wax. Dégg nañ soxna excellence discours am rafet na, ànd naa ko bi yar, ànd naa ko teggin, mais ñun demande sociale la askan wi, sàcc yi nañ leen traqué. Réew mi dafa am ñu fi nekkoon di fi def lu ñaaw, di sàcc alalu réew mi, di kidnappé doomu jàmbur yi. Manifestation bu masaa am, am ay nit yoo xam ne duñu police, duñu gendarmerie, duñu commissaire, duñu procureur, duñu dara, yor seeni équipe bu nit jox leen ay armes ñuy rey nit ñi ci mbedd mi. Loolu sénégalais yépp ci teg seen bët. Loolu nag dañ cee soxla justice. Baye Cheikh Diop sa yëmbal dañoo bëgg a xam ku ko rey. Cheikh Wade dañoo bëgg a xam ku ko rey.
Naby Vision.
Ah, ñi fi dee ñépp dañoo bëgg a xam kan moo leen rey. Dañoo bëgg a xam xale yi lan moo leen rey. Parce que xale yi liñ doon xeex ba dee ci ba tëdd ci mbedd mi tey jii nii, maanaam loolu xale yi mérito wuñ ko. Parce que xale yi courant bu seer lan doon xeex, ndox mu seer lan doon xeex, dund gu seer lan doon xeex, assainissement bu ngeen ñu ni def ngeen ci ay milliards te defu leen ko ci. Loolu la ndaw ñu doon xeex. Kon loolu ñu doon xeex nag buñ leen ci mënee rey dañ koo war a mën a leeral. Nan leeral ñi nu rey fii ci xeex bi, ci manifestation yi fi amoon. Parce que loolu lu nu ñor la. Parce que réew mi am na foo xam ne bu fa masaa toll ñun ñoo fi daan def ay communication yoo xam ne banlieue beeg ñépp daan jug di participer ci xeex yi. Kon bu ci amee ñoo xam ne loru nan ci, tant que justice amul dañ koy demander. Justice ci xale yi dee yi, justice ci sàcc yi tax xale yi doon xeex. Waaw, justice ci ñi nga xam ne tey am na ay préfet yu fi nekk ak ay sous-préfet yu fi nekk yoo xam ne justice dafa war a def liggéey ci seen kaw. Am na ay procureur yu nekk ci réew mi, billaahi ñoom ñu ngi fi nekk di àtte yoon de, mais yoon dafa war a dal ci seen kaw, ay procureur yu nekk ci réew mi.
Naby Vision.
Procureur Abdou Karim Diop bii fi nekk procureur général, ab saay-saay la, ab doomu xaram la. Abdou Karim Diop bii, billaahi wul kitaab bi, mu ngi bëgg a rey homme d'affaires yi, te xam na ni ñoom ñëpp dañuy daanu. Ñoom ñëpp xam na ni dañuy daanu, mais fi mu ne nii mu ngi profité ci seeni dossier di encaisser ñoom ay centaine de millions di ko lekk. Abdou Karim Diop ab saay-saay la, ab doomu xaraam la. Ndaw ñi nag li leen tax a mer dañ koo xam, parce que dafay am nit yoo xam ne dañ fee nekkoon démb ak bërki démb di def loo xam ne tey moom metti ndaw ñi ba ñuy bañ génn ci mbedd mi di fi xeex di ci rayante, ñii seeni mbokk bàyyi leen, ñii kenn tuddatu leen, kenn taasatu leen, ndax li am ci réew mi te jékkul jaaduwul nekk lu ñaaw.
Kon soxna excellence premier ministre yaak sa gouvernement, ñu ngi leen di woo ci lii nga xam ne tey jii soxal na ndaw ñi. Ndaw ñi am nañ problème mu dëkkuwaay. Ndaw ñi dañoo am problème mu dëkkuwaay, loolu da ngeen cee war a taxaw. Caxat-caxatee kumba am ndey kumba amul ndey ji am ci réew mi ba léegi tey jii nii maanaam dakkul, dafa am ci réew mi. Parce que li tax ma wax ko, Malika gee littoral bi yépp dañ koo arrêté woon. 45 hectares communauté Layène ci la bokkoon. Ñu ni suba la ngejje ga tey boobu ba léegi, ba tey jii nii laa wax, camion yaa nga fay dugg tey di tibb carrière bi tey di ko jaay. Te ban autorisation lan am tey ba war a def loolu? Te dossier bi mu ngi en cours, nekk ci table procureur. Kon da ngeen a war a lever tey jii nii maanaam àll bi yëpp, gars yi continuer seeni activité di liggéey.
Naby Vision.
Parce que littoral bi bari na ñu ngeen fa kii ñoo xam ne ay benn nit ak ñaari nit leen ak affaire communauté la, aw askan ñoo ko bokk. Laayeen ya sa Casamance ci leen bokk, laayeen ya ca Saint-Louis ci leen bokk, fu ab laayeen nekk ci àdduna bi ci nga bokk. Mu nekk affaire de communauté boo xam ne tey jii nii maanaam dañ koo war a saytu, teg ko ci yoon, saytu liggéey bi. Parce que secteur bi nga xam ne tey lan génne 45 hectares communauté Layène yi, ci ginnaaw ab lac moo fa nekk, lac bu rëy ci kanam géej gaa nga fa. Fan yee ci ginnaaw déggoon ngeen bi ma naan diggante Malika ak Yëmbal actuellement nii waroon nañoo am tey jii benn transport boo xam ne ci ndox mi lay nekk. Lac boobu mënoon naa am transport, te lac boobu du lac bu ndaw. Actuellement nii ministre de urbanisme dafa war a dem xool liggéey bi, parce que tibb bi am na fu muy àgg tey jii pour nga sëkk ko dootul yomb. Te Yàlla si am na taw bu muy taw foofu ñu doon tibb yépp, kaw beeñ bi ab barax lay mujj sax. Li may wax nag dama koo xam, te li may wax waa Malika duñ ko weddi, parce que am na ci ñoo xam ne lu mel noonu dal na leen, ñenn ci samay mbokk. Fan yee passé mooy vidéo yi ngeen fi gisoon, ñu dem Walfadjri rek, TFM ak fu ne ñu dem fa di yuuxu, parce que ban koy tibb di ko jaay tamit njaayum suuf mi daa neex lool, di tibb carrière bi di ko jaay. Mais après conséquences yi da nga koy bàyyi xel. Kon ñiy wax ak yéen déglu leen leen li ñuy wax xam nan ko. Foofa tey jii ku fa am kërit mën a goo koo tabax, parce que ndox mi da koo nangu daanaka, te ab beeñ la woon comme ngejj ga nii ñu koy tibbe.
Naby Vision.
Bàyyi leen xel liñ leen di wax, xam nañ ko bu baax a baax. Waaw, li tax nag ñu bëgg a profité liggéey bi wax leen askan wi dëgg, kilifa yi nga xam ne tey ñoo ci encaissé ay centaine de millions jàmbur, bu leen yoon waree woo teg leen ci yoon ñu delloo xaalisu jàmbur, dañ koo war a def. Mais kilifa yooyu tabax seeni kër ba mu baax tey wurta mën a tax tey jii askan wu fa war a mën a dëkk jot fa seen àq ak seen yelleef ñu ñàkk ko, wurta mën a nekk. Loolu nag bu ngeen ko seetaanee ba ñuy caxat-caxatee liggéey bi, jaay suuf si, lekk ko, xañ ko askan wi, barki rasulullahi Ousmane Sonko yaag président de la République Bassirou Diomaye Faye di ngeen gàddu àq. Kon de man di ngeen ma gàddul àq, man moom sama baat ci kaw nëbbatuuma làqatuuma, di ngeen ma gàddul àq. Ñi mel ni man gis-gis ci mbir moomu tamit di ngeen leen gàddul àq, te ay milliers de personnes lan nit ñu baari nag tey jii lii ma ciy wax, man damay sant Yàlla. Yàlla damaa may courage, nee naa leen man duma dugg ci rondal di wax. Su ma jàppee ni lii du yoon, ma xalaat ci sama xel ni lii mooy yoon, dama koy wax.
Naby Vision.
Ba keroog may gis xalaat bu ko dajji, loolu moom mooy dëgg. Mais waruloon a seetaan 45 hectares ñu yëkkati ko jox ko communauté Layène tey, te joxuñu leen benn programme, benn plan ni leen fii nii leen bëgg mu mel, lii leen fiy def, lii ak lii, lii buñ ko fi defee état, lii lii buñ ko fi defee commune bi, lii yépp amul. Ñu ne dañ ciy génne 6 hectares pour lieu boo xam ni mooy lieu culture bi fi ñuy defee cérémonie bi. Ah, ñu waxtaan wax dëgg sa la, ay caaxaan baaxul. Am na ci ñoo xam ne vidéo bi ma dugal daan ni seeni caw Yàlla na ko Yàlla yërëm, dëgg laay wax, parce que lii lépp yéen a ma ci yóbbu, parce que yéen a koy def. Bu ngeen ko def doon du ma ko wax. Ni bi mu deewee aawo moo jënd këram, ñu fay ay borom, parce que da cee encaissé, da cee jaay ay nit. Mais loolu dëgg la.
Naby Vision.
Ñaata kilifa ci nekk tey encaissé ci ay centaine de millions,